Salaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaara ñëpp, dale ko ci xalifa bi Abdullah ak mbooleem kilifa diine yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan boo xam ne am nañ habitude di ko def su fekkee ne ñu ngi waajal appel bi. Li gën a am solo ci waxtaan bi nag mooy appel bi, bu ñu koy tàmbali, comité scientifique dafay waxtaan ak kilifa yi, ñu xool jamono ni muy doxee, li tubaab di wax actualité, ñu seet lan moo ci gën a yitteel mbooloo mi, ñu seet nan lañuy ubbee xutba bi. Bu ñu nee xutba bi nag, mooy jàngale Seydina Limaamul Mahdi yi nga xam ne daf ko doon wax, mag ñi di ko bind. Bi muy génn àddina, mu ñaan ñu dégtal ko ko. Bañ ko ko dégtalee ba pare, mu ne lii laa leen fi bàyyeel. Mu mel ne kon xutba yooyu mooy waxi Seydina Limaamu ju sax, ju wér, jum ñu fi bàyyeel. Bu ko defee, buñ ci xoolee, xool li nga xam ne moo yitteel jamono, ñu seet nuñ ciy tibbee ay jàngat pour mën a saafara loolu, bu fekkee ne lu ñu xaw a sonal la ci suñu wàllu nekkin wala suñu wàllu dundin wala suñu wàllu xalaatin, lu koy saafara, wala boog loo xam ne bu ñu ko defee dafa ñuy fekk ci loolu. Bi ñu xoolee nag at yi passé, ñu sant Yàlla bu baax, Yàlla defal nañu tawfiix ba thème yi nga xam ne yëpp daa nañ ko génne doon dëppoo ak jamono lool, ba suñu ko paree sax ñu bari daañu ko jëlaat, ndax day fekk ne actualité bi daf koy soxla. Ren nag, bi ñu xoolee, dañu gis ne am na loo xam ne non seulement mu ngi sonal suñu communauté ñun, di sonal suñu réew, mais mu ngi yëgal àddina, muy li ñuy wax extrémisme, maanaam ëppal ci lu mën a doon. Kenn ku nekk rek fi nga far nga cay demee di ca wax noo xamante ni bi dafa mel ne sa boor rek moo nekk ci dëgg, nga bëgg a suufeel ñeneen ñi, yëkkati sa boor. Te léeg-léeg lu ci bari duñ ko teg sax ci fiñ ko war a teg ci xam-xam, mais dañ koy teg rek ci topp sa nafsu ak faral sa bopp wala sa xeet wala sa askan wala sa communauté. Ñu ne nag extrémisme boobu nga xam ne dafa lëmbe àddina ba toj ay réew, toj ay communauté, tax ay nit gàddaay. Alhamdulilah, Sénégal jombul ci wàllu jëf, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, mais ci wàllu wax nag mu ngi commencé installé wu, parce que communauté yi, communauté bu jóg di wax rek, da ngay gis ne dina xaabaabal ba mel ne budul ñoom ñeneen duñu dara. Boo ñëwee aussi suñu biir communauté, da ngay gis ne suñu biir di nga fi gis lenn sama classe goo xam ne bu ñu taxawee di wax, dañuy jàpp ne keneen du lenn, ñoom rek ñooy lenn. Day demaat sax ba ci biir communauté boobu ñu defaat ay pàcc, defaat ay groupe, mu mel ne ñii rek ñoo nekk ci dara, ñeneen ñi nekkuñu ci dara. Ñu ne nag loolu buñ ci bëggee am saafara, mënuñu kaa jëlee lu dul ci delluwaayu jullit, mooy Alxuraan ak sunna. Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaam, bi mu ñëwaatee fii ci axiru zaman tam, foofu la tegaat tànkam, mooy li mu doon digle lépp ak li mu doon tere, ci Alxuraan la sukkandiku ak ci sunna. Moo tax bari na ci xutba bi lu muy waxe ne sama boroom nee na nangam nangam, wax benn aaya, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nangam nangam, muy benn xadis. Loolu nga xamante ni bii nag daf ñu ko bàyyeel ñu ciy jàngat di saafara jafe-jafe jamono. Dañoo jël benn volet bi nga xam ne ñun yaakaar nañu ne bu ñu ko jëlee mën na saafara extrémisme, mooy wàllu éducation, muy yar wala éduquer wala nga màggal wala même sax nga former. Ñu gis ne Seydina Limaam daf ci def lu rëy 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 loo xam ne day man yaakaar naa bu ñu tënku woon ci noonu mu ñu yare, kon ñeneen la ñuy wax ci extrémisme, waaye ñun duñ ci bokk. Lu tax? Ndax dañu gis te ay waxam nga xam ne dañ ko def ci téere yi, première xutba bi rek ñun daanaka mënaguñ koo jeexal ci thème yi ñuy jël yépp. Buñ delloo ci première xutba bi, dafay wax ne suñu borom moo bind nit ñi. Maanaam li nit ñi bàyyi xel toujours mooy sañ-sañu Yàlla ci kaw nit ñi. Nit ñi dañ ciy duggal léeg-léeg di ci am ay domaine, te fekk waruñu ci am domaine. Yàlla moo moom jaam ñi, moo moom nit ñi, moo bind ñëpp. Donc kon benn kilifteef mooy war a am, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Kon keneen kuy bëgg yilife, da ngay tënku ci yiliftaange suñu borom, sinon li ngay wax du dem. Xal-xal boobu dafa jar di bàyyi xel toujours, mooy ñu tënku ci ne Yàlla mooy suñu borom ñun ñëpp. Mais suñu borom nag dafa mel ne moom fa mu ne dafa sori, mu jaarale ay nit ci ñu jokk ak ñun. Moo tax mu ne mu tànn ci biir nit ñi ay yonent, tànnaa ci biir yonent ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du tax nit ñu ne Pour ñu jariñoo ci message, il faut mu am ku koy symboliser, ku nekk ci seen wet. Moo tax Seydina Muhammad mi nga xam ne moom mooy ngën ji mbindéef, di yonent bu mujj, moo bëgg la woon ne àddina du jeex lu dul Mahdi dina ñëw ak Isa. Seen ak feeñ itam, bu ma gisee ni chronologie bi demee, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Seydina Limaam Abdu alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy démb mooy tey, mooy damay jàpp ne moom itam dafa ñëw pour sauver ñu, ñu mën a génn, ñu bañ a génn cadre bi. Parce que jombul diggante bi ni mu soree, bu ñëwaatul moom amaana ñu nekk ci beneen cadre bu bokkul ak bi ñu tënk woon. Dafay mel ne rek koo xam ne na mu ko waxee woon, dafa sàmm ak juróom ba yeew leen, asamaan seet, mu ñëwaat di xool jur gi nga xam ne dañoo sonn mu dimbali leen, ak yi nga xam ne dañoo rëcc mu indiwaat leen, ak même yi nga xamante ni bii sax dafa laaj assistance mu assisté leen. Loolu moo waral itam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, mission bi pour mu nekk mission bu global, dafa jël couche yëpp mu dugal leen. Moo tax boo seetloo bi muy nuyoo, dafa boole mag, ndaw, góor, jigéen, wane ne benn couche du dem. Parce que lu tax bépp communauté boo xamante ni bii da ngaa jël benn partie bàyyi beneen bi rek, sa développement du am harmonie, di nga bàyyi lu gën a garaaw. Te mooy lan? Jëlal jigéen ak xale, bu fekkee dañ leen a desal gannaaw, sa àddina amul avenir, même sa diine itam mën na bañ a dem. Lu tax? Parce que soo leen bàyyee, yeneen force mën na leen a jël, exploiter leen, ñu ñëw contre toi. Bu ko defee nag, moom noonu mu globaliser mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñor leen ci benn harmonie. Harmonie boobu nag, bi ci jiitu mooy mu defar pas-pas yi, muy laa ilaha illallah. Parce que bu ñu bàyyee woon ak suñu ay sant, mën nañoo delluwaat suñu ay ceddoy maam, ku nekk di bàkkoo sa maam. Moo tax mu ne man bàyyi naa caw, bàyyi leen seeni sant, ñu sant Yàlla. Mu mel ne kon sant Yàlla googu mooy buum gu bees gi ñuy lëkkale ba nga xamante ni bii léegi ñun dañuy mën a baalante yi ñu bokkul yépp, parce que li ñu bokk moo gën a fort, mu Yàlla subhaanahu wa taala. Ginnaaw bi ñu bokk benn askan, te mooy sant Yàlla ñun ñëpp, tribalisme day dàqu. Kenn ku ne di boddi konte xeet jëm ci sa moroom, jàpp ne yaa gën, dafay dàqu. Parce que ci kër Baay Laay alayhi salaam, xam ngeen ne ay catégories sociaux waru fa am. Ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañu, moo tax ñu sant Yàlla, moo tax ñu sant Yàlla, ñu leen di wax ay laayeen. Baatu laayeen mooy ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu, fa la ñuy askanoon. Beneen bi ci des, mu ne nañu farlu ci jaamu Yàlla tey dëgëral suñu ngëm. Est-ce que xam ngeen ne ku farlu ci jaamu Yàlla, dëgëral ngëmam, du am jotu yenn yi? Ba pare nga boole kook liggéey. Te jaamu Yàlla, farlu ak liggéey dafay ànd ak xam. Xam googu nag formation la bu ñuy defal xale bi. Mais xale boo koy former, da ngay koy tànnal baay wala nga tànnal ko yaay. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngale démb dafa wax ne dañuy tànn soxna ci ñeenti critère, mais itam dañuy tànn góor. Comme waxtu wi xaju fi nag, ma bàyyi critères yi ak ustaas yi daañu ko développé. Mais critères yi ñuy tànne jigéen yu mel noonu la ñuy tànne góor. Mooy bul ko teg ci askan, bul ko teg ci dayo, bul ko teg ci taar, bul ko teg ci leen, na nga ko teg rek ci diine. Te diine mooy lan? Mooy gëm Yàlla, rafetal jaamu gi, am jikko yu rafet. Gis nga, bu ñu tànnee ndey, tànn baay ba mu jub, bu doom ñëwee, éducation dafa yomb, parce que dañ koy teg ci xam-xam bu wér. Boo seetloo léeg-léeg yar bi ñuy jàmbate xale yi naan yaruwuñu, boo posé la question da ngay xool est-ce que yar nañ leen. Li ëpp ci doom yi dañ leen a jur rek sànni, mais defalul leen formation bi waroon ci ñoom, mooy toog ak ñoom, lijjanti seen problème mu gëm Yàlla d'abord ba mu sax, nga lijjanti seen jikko ba mu rafet, nga lijjanti seen jaamu Yàlla ba mu sax. Lii buñ ci jaaree, li ñuy wax extrémisme, mën na bañ a am de, wala bu amee mën na fàggandiku. Fi may jeexale nag mooy nit ki yar nañ ko ba mu màgg, moom lan moo ko war en tant que individu? Mooy la Baay Laay waxoon rek, mooy ne vérifier ngëm Yàllam, est-ce que wér na, mu dëgëral ko. Bu ci paree na sàkku xam-xam, bu ci paree na xam fi muy teg tànkam, tey moytu gauche droite, fu ñu la woowee rek nga dem uy ji. Ba pare nag nga teg sa tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ay gaayam. Laayeen day, ginnaaw Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, Seydina Isaa moo fi symboliser wooteem. Mais moom am na njaboot gu mu fi bàyyi. Mais boo seetloo li ëpp ci ñun ñu bees ñi, bari na ku ciy wax di ànd ak volonté bu rëy, te li muy wax du ko sukkandiku ci Baay Laay, du ko sukkandiku Seydina Isaa, ci xalaatu boppam wala ñeneen ñu fekkewul ñooñu lay waxee. Loolu nag moo tax may ñaan mbokk yi ñu ànd ak dal, ànd ak tey, gëstu jàngale Baay Laay te tënku ci. Rek noonu ñu tànne thème bi, duñ ko génn rek en tant que comité scientifique rek dem, dañuy dem ci kilifa yi, waxtaan ak ñoom, sëriñ yëpp, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, Kenn ku ci nekk ñu wax la, ñu échange ak ñoom, jël seeni xalaat boole ko, doog ko mën a génn ci biti, groupement central porté ko. Chaque année noonu la ñuy def, wax dëgg Yàlla. Développement yi nag, xam naa ne incha Allah ci waxtu yu ñëw daañu ci ñëw. Bi ci jëkk mooy nañ ñu xaar rajo Jàmmalaay, am nañ fa lu ñuy wax al minbar. Chaque semaine daañu fa am lu mu nee néew ñaari émission Jàmmalaay FM. Bu ko defee gars yi daañu développé sujet yëpp, ndax lépp xajul ci benn plateau. Bu rajo Jàmmalaay jàllee, am na lu ñuy préparé incha Allah, grand lancement de l'appel le 2, mooy benn panel bu ñuy def Yoff Tijaan, Yoff Tongoor. Yaakaar naa defoon nañ ko daaw. Li ëpp ci majorité publique ba sax, ñi nga xam ne suñu mbokki Yoff la te duñu ay laayeen, ñoo koy yor organisation bi ak lépp. Ñun dañuy ñëw rek wettali leen. Daañu développé bu baax thème bi nga xamante ni bii mooy rôle de l'éducation ci pour lutter contre l'extrémisme, incha Allah, ci Yoff le 8. Yaakaar naa ci ngoon lañ koy def, à partir de 15 heures jëm timis, incha Allah. Beneen bi ci des, forum scientifique. Forum boobu nag moom, su ma yeboo ma ni daanaka mooy activité phare de la commission scientifique, ndax ñu ngi ko daan defee place du souvenir. Ren incha Allah ñu ngi invité Laayeen yëpp, nañu xaar Cambérène Jàmmalaay. Am nañ ci ndigalu kilifa yi, seen proposition ak seen jàppale, ñu ngi koy defee ci jàmmalaayu Cambérène incha Allah. Moom itam le 15 lay doon, yaakaar naa dañu koy xëyee. Bu ñu xëyee 9h, ku yeex doo am place, ndax ci biir panel bi dañ ci bëgg a développer thème bi, suñu boroomi xam-xam feeñ ci, waaye itam ñu seet ay experts yu dëkk ci dëkk bi, lu mel ne professeur Djibi Diakhaté, professeur Amar Samb ak ñeneen ak ñeneen, ñu def seen contribution. Ah, Bakary Samb, waaw, professeur Bakary Samb, xam nga docteur la yaakaar naa, ak suñu mag bu baax, benn expert ci wàllu dëkkuwaay muy Mbaye Thioune Wade. Ak daal su ma yeboo ma ne contribution këru diine yi, këru diine yëpp ñu ngi leen di invité, kenn ku ne di nga ñëw jox sa xalaat par rapport ak thème bi selon këru diine bi nga xam ne fa nga jóge. Ah, buñ ci jógee nag, jox leen rendez-vous appel bi incha Allah. Li des kilifa yi mottali ko ci Cambérène, Ngor, Yoff. Ñaan Yàlla ñu fekk ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.